Jërëjëf Jacques Oumouane Prera. Tey nag dañ fay am ñi nga xam ne rek ci sunu émission bi la Nepad musical, am nañ fi ñaari invité, ki nga xam ne rek moom moo di Kéba di président sàcc yi ak ki nga xam ne moom moo di
Kéba damay ragal balaa muy jóg police fekk ko fi, moom la gars yi doon wër.
Laay Jàllo laa ko bëggoon tudd, waaye naa ko tuddee rek Kéba. Ki nga xam ne rek moom El Hadj Diouf, président sàcc yi. Kéba, nuyu nan la.
Waaw, jaaf ji lay fay, di leen nuyu, di nuyu sénégalais quoi. Waaw, di leen bégee. Waaw, ñun duñu ay sàcc quoi. Maanaam li nga nu présenté du loolu quoi. Ñun dañuy laal maas yi ak portable yeeg yooyu.
Loolu mooy sàcc bi.
Non, sàcc mooy sàcc. Boo waxee sàcc, dañuy jàpp ñiy dugg ci kër yi la. Ñun ci mbedd mi, buuxante bi ci la ñuy def.
Ah, da ngeen di raasaatu ci kii.
Waaw, ñun foofu la quoi. Loolu mooy sunu spécialité, parce que man domaine bi ma yoree mooy domaine ñi nga xam ni mbooloo ci la ñuy liggéey daal.
Ñoom day liggéey.
Daal.
Waa Kéba, lu tax nga jël portable Kalidou Koulibaly ak li ñu def ci réew mi?
Attention, boo waxee loolu daf mel ni dag ma accuser directement.
Waaw, yéen a jël, yéen a ko jël.
Waaw, xam nga ñun bi affaire bi amee, Sénégal jël coupe bi, ñu ne falaaw na, affaire yi baax na.
Waaw.
Dañu woote réunion bu mag. Parce que ñun du sunu centrale quoi. Ñun sunu centrale.
Fan la?
Defuñu loolu. Parce que ñun sunu centrale, dama dajale gaa yëpp, ma wax leen ne leen mën nañ laal bépp maas wala bépp portable, waaye ba mu des joueurs yi.
Mais Aliou Cissé tamit.
Non, Staff bi may ma.
Ñëwal.
Man li ma lay wax dafa leer. Kooku këfkat la. Kooku bokkul ci ñun. Ñun duñu def loo xam ni bët da koy séen.
Yéen da ngeen di
Ñun li ñuy def ci suuf lañ koy def. Da ngay dem ba yegg laal, doo gis dara. Ñun loolu mooy sunu spécialité. Bi ñu waxee loolu, moo tax man bi ma déggee xibaar bi, dama dajale ñëpp laa dajale.
Ñuy sàcc.
Ne leen kan moo laal portable lu Nampalys ak portable lu Kalidou. Gars yi waatal ma ne ma amul kenn ku ko ci laal. Kon nañ ko xool, pale la. Pale la.
Buntu pale la de, buntu pale la.
Da nga jàpp ni sàcc génnul pale.
Pale la.
Ah bu ah.
Xoolal fi joueurs yi toogoon.
Ñan ñoo fa nekkoon?
Kan moo fa mën a laal seen maas? Kan moo mais quand même nañ xoolaat ci borom sañse yi.
muy génn, bi ñuy génn.
Mais bu ñu kenn wax ne ñu na. Waaw, nañ xoolaat ci ñooñu.
Ah Kéba, li nga wax rëy na de.
Mais du ñun.
Ci biir gouvernement bi la nekkoon de.
Waxu Man yaay tudd, yaa wax loolu. Man dama ne nañ xoolaat borom sañse yi. Yow yaa tudd ay gouvernement ak yooyu, loolu say waxa. Ñun li ma wax man dafa leer. Dama ne booy yi waatal nañ ma.
Waaw. Ñu jëluñu ko.
Ne ma ci ñoom ñooñu amul kenn koo xamante ni kii def na ci lu ni mel. Donte ñun yullil nañ ma kii, génne nañ ay kalpe, ay portable, façon portable bu ne ñëw na.
Foofu laa
Xool nañ portable yi. Liñ jël ci portable bi ñu ko compté.
Mat na ñaata?
Sunu centrale.
Mat na ñaata? Centrale sàcc bi nga xam.
Sunu centrale.
Waaw, mat na.
Am nañ 2300 portable yoo xamante ne bi moom lañ dajale.
La ilaha
Non, am na ay Samsung, am na ay Nokia, am na ancien téléphone yooyu sax ñu ngi ci, parce que man dama leen a yenn maas yi bu leen ko laal, Motorola sax am na.
Mais lu tax yéen dóorkat yi? Ah, dóora leen ci dàll yi, ay dégg naa ay 1000 dàll ñoo leen fekk.
Waaw, rond-point.
Dàll amul kaañ bàyyi. Tey bi dàll yi ñuy demee ci kii du dox yooyu amul kaañ.
Bokkul. Léegi kalpe bi ñaa kalpe yi nag bi ngeen ko compté. xayma ko ñaata la?
Waaw, kalpe yi bi ñu xayma am nañ 5600 kalpe. Waaw, mais bi ñu calculer def suñu bilan Coupe d'Afrique quoi, parce que dem ñun suñu centrale.
Kon Kéba yow
Suñu centrale quoi, def nañ suñu bilan Coupe d'Afrique, li ñu dajale ci somme am nañ luy tolloog 4 700 000. Bariwul, parce que gars yi bu ñuy ñëw, xam nga ñun léegi électronique bi moo ñu arrangé wut quoi. Mooy monnaie électronique bi ñuy def ci portable yi arrangé wuñu. Da ngay jël portable mu wóor la ni bii am na kii électronique, mais mënoo dugg parce que code bi quoi.
Mënoo ko parce que code bee
Loolu la quoi. Donc affaire bi loolu la.
Kon daal yow fi mu dangaa bëgg a wax ne ci kii bi laal ngeen ci xaalis daal.
Ñun ñun parce que ñun dañu def suñu participation. Bu ñu jógoon rek pour laal joueurs yi.
Waaw, kon kenn waxatu ko.
Mais ñun nandite lañ.
Dama joxe kii expliquer li may.
Man am naa lu ma ko bëgg a laaj. Parce que dafa am benn ku mel ni moom ku ma doon waxal démb. Mu ne ay jamonoom. Maanaam da doon dugg ci kaar, laafam lay sol. Maanaam day nekk genre mor bawol bawol, ñu baal ma ci kàddu gi. Noonu lay def laafam, yore saaku ngooñ, yore xaftaanam. Day jékki-jékki rek waddal weccet ci kaar bi. Bu waddalee weccet ci kaar bi nag, gars yi fi ñuy sëgg naan fukk yaa ngi fi ak 20 yi, fa lay roccee moom. Lañ satam la yor. Jël kii yooyu, technique yooyu noonu nan ngeen koy xalaate di ko def?
Technique mooy na rëb. Bu rëbee rek fàllaaw.
Mooy na nit ñi bari.
Parce que saa yu rëbee rek fàllaaw na.
Yéen daal
Ñun li ñuy bañ mooy yëf yi yaraax. Moo tax ñun kii bi arrangé wuñu.
Démb ni mu
Commencement bi, commentaire bi, commencement bi rëmbax mbëjee.
Boobu arrangé na la.
Yooyu day baax.
Te terre bi dafa waaj seen liggéey.
Waaw, mais xam nga mi ngi commencé yàq liggéey bi quoi.
Macha Allah, kon
Tey ñun loolu état bi na ci jóg quoi, parce que ñun loolu lay mooy sunuy kii quoi. Waaw, yu mel ni dafa war di am parce que day defar affaire.
Mor, sentir bi maanaam yéen ni ngeen di xencoo nit ku yor xaalis wala dara.
Waaw.
Ban école ngeen ko jàngee?
Mais kaay wax, non, c'est que xam nga ñun bu ñu ñëwee ci mbooloo pour ñu mën a détecter ne kii yor na moonin, dañ lay xool. Gis nga ku yor moonin day jekki-jekki di laal poos yeeg yooyu, di def nii, bu nee nii tuuti nga xool ko, xam ni poos sàngam am na lu fa ne. Ci loolu la ñuy liggéey.
Macha Allah.
Parce que ñun loolu suñu liggéey la.
Kan la.
Borom moonin bu ñu la xoolee dañuy xam ni kii am na lu mu yor. Boo duggee ci mbooloo mi dañ lay surveiller loxo yi ak kii côté yi mu jëm ak yooyu. Léegi nag dañuy fexe ba fexe moment boobu ñu déjouer kii, nga xaw a plané rek teggi loxo, fekk ne ki lay bëmax ak kii du benn.
Jeex na, jërëjëf. Jërëjëf Keba, merci beaucoup.
Waaye jërëjëf.
Ah, jërëjëf.
Dégg ah, mais di nuyu Kalidou, di ko wax ne ko na xam ne du sunu central quoi.
Ah d'accord.
Oui.
Allez, merci beaucoup. Ki nga xam ne rek moom moo di Keba, di président sàcc yi, ñu ngi ko di sargal lu bare bare. Ah donc bu ñu jógee ci ki nga xam ne rek moo di Keba, ñu dem ci ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf. Maître, nuyu nañ la Diouf, ñoo ko bàyyi.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu Sénégal, di nuyu Afrique, di nuyu le monde entier.
Aka ñeme, aka ñeme gàcce.
Waaw, di kontaan ci invitation bi.
Dëgg la.
Di kontaan ci arrivée Lions yi.
Kontaan ci arrivée Lions yi.
Di ci bekk.
Ah déedéet nag, maître El Hadj Diouf, yow kay ko yow Lions yi say yoon waru cee ne. Ndax dañ laa laaj ni la.
Ah, ma Sénégal.
Déedéet déedéet. Yow moom doo sénégalais.
Lala.
Ah, doo sénégalais nag, Diouf ñoo ma bàyyi.
Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf.
Waaw.
Sama maam de fii la dëkk.
Sama maam fii la
Ma waroon nekk buur Saalum. Yow la, yow fa sa maam nekk buur.
Yow déglu ma rek.
Yow sa maam ay kat.
Sama maam mooy El Hadj Girtal Mbaye.
Waaw.
Waaw kay, bat géwél Thiès.
Waaw.
Ba pare mama amaale ma maam sama maam Ibrahima Diouf.
Waaw, sa maam kenn xamu ko.
Waaw koy ba tey.
Waaw.
Waaye yow dangaa toog ñu di la laaj ni la loo xam ci kan bi, nga ne sa yoon nekkul ci Sénégal ndax duñ jël coupe bi.
Waaw.
Li nga wax li tax ba léegi nag bu coupe bi ñëwee.
Du man dong man xanaa man nga yëpp sëriñ yi nag, man du ma sëriñ yi, avocat laa. Xanaa man nga, xanaa man maa la neex, man nga miin, man avocat. Avocat kay bu dee weex loolu, bu demee wut noonu ñu xam ne avocat bu doon wax la rek wala déedéet. Sëriñ yi nga xam ne dañoo waxoon ne dem dañ ko teg ci Yàlla def ala kulli haal day am.
Waxuñu waxu sëriñ, yow lañu waxal, yow bi nga xam ne yaa wax.
Ñooñu ngay waxal. Ma ne man li ma wax leer na.
Loo wax?
Waxi avocat la, waxi avocat.
Kon waxu avocat da.
Waxi avocat, waxi avocat la. Man dama ne
Mais bi ngay seetaan bi ngay seetaan Sénégal.
Soxna si. Waaw, dama leen ko yéene wut mer i ñaane leen coupe bi. Ñoom maître ku xam-xam ni ñoom laa bañ, dama leen a bañ, bugguma leen. Léegi ba waxee wax avocat la, wax la yoo xam ne wax sànni du baatin, aw ma baatin, aw ma xam-xam.
Waaw. Kon Maître El Hadj
Léegi ma ne man tegu ma ko ci xam-xam, tegu ma ko ci baatin.
Waaw.
Dama wax doon rek sànni.
Da ngaa wax.
Léegi wax sànni nga woo ma yow, kon yow wax sànni moo tax nga woo ma ci plateau bi, yaa ñàkk fayda, amoo fulla, amoo fayda. Parce que boo amoon fulla doo ma invité di ma taaj ci plateau bi di ma laaj wax joo xam ne wax sànni la, te mu leer na yow wax sànni la, xam nga yow ma xam-xam.
Yaa ko
Ma ne ba mas taxa fenn sëriñ laa.
Mais yow li nga wax dafa leer.
ba mas taxa fenn dama am ba mas taxa fenn dama koo
Maître El Hadj Diouf, loo gis ci kan bi nga ne sama yoon nekku ci.
Sama waaw, sama nga ñëw Waaw, waaye ma ne li ma wax dama ne sama yoon new ci, maa ko wax.
Waaw, dañ ko war a vaar. Dañu bàyyi ba lundi, incha Allahu rabbi ñu vaar ko. Waaw, jërëjëf, léegi sax sa temps.
Waaw, alors.
Waaw, jeex.
Waaw, quand même dana jeex.
Waaw, jërëjëf.
Parce que yow amoo fulla.
Waaw, ba tey bu yeboo nga aw ni fi nga war a dem nga dem.
Maa tey am naa ci
Cameroun nga.
Déedéet, ba ko damaa xam ne ba coupe bi ñëwee nan la war a def xanaa.
Waaye ma ne oh coupe bi Waaye coupe bi foo la de.
Waaw, jërëjëf. Foofu.
Du vrai bi, wóor na Yàlla du vrai bi.
Non la.
Coupe bi foo la.
Carton
Coupe bi Cameroun dañ ko changé, xoolaat leen ko, xoos leen ko, wóor na Yàlla, xoola coupe bi du or, xànjar la.
Jërëjëf, mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di maître El Hadj Diouf, ñu daal di woon sëw woon ci li nga xam ne moo di liggéey bi, daal di ànd ak ki nga xam ne rek moom moo di Omar Bun Xataab Gueye. Ay Yàlla ami Ñu àndoon nag Omar Bun Xataab Gueye ci li nga xam ne rek moo di lu ay di ñàmba. Tey mu ñëw daal di waxtaan ci li nga xam ne rek moom moo di kan bi, jóge fa daal di ànd ak Fatou Dieng Sala ci India Show, ànd ak suñu sponsor leader bi ak ñi nga xam ne rek mu jóge fa ànd ak sama rakk ji Didi Diouf ci école des jeunes mariés. Nepad musical, comme ni ko Ajaratu Béti di waxee naan affaire de Souka Mbaye la. Ñu ngi koy sargal moom mi nga xam ne rek moom moo di Ajaratu Béti. Bu subaa incha Allah dina fi teew di sargal caméraman yi, ku ci mel ni Lay Diallo, Kéba sama xarit ba la, ak ki nga xam ne rek moom moo di l'homme de Louga, Babacar. Ñu ngi koy sargal lu bare bare. Ñu nekk ci réalisation bi, ku ci mel ni Jacques Oum.